Tina Sénégalais yi du yéen ak may déglu. Ku ne na làmb moromam laaj ko laaj wi, ndax yow mii ab Sénégalais nga. Tribune yéen kaay ne ma déet, day leer kay. Na ku ne laaj sa morom ndax ab Sénégalais nga. Su ko ko laajee ba noppi, na ko laaj foo ne. Bu dee Sénégal nga nekk nag, Tribune naan déglu ma. Waaw kay, mi ngi doog a neex. Tëgg baara mbay baa ngi doog a am ndaat saay. Ministre des Finances, ma ne la ban Sénégal nga nekk yow Mamadou Moustapha Ba? Tribune yéen kaay naan kon yàgg ngaa jàdd koñ, waaye bii moom dafa daal di doy waar, jéggi dayoo. Yow saa boo xëyee wax waxi croissance, saa boo xëyee wax waxu Sénégal boo xam ne mi ngi ñoŋ, Sénégal boo xam ne neex naa dundee, neex a faatoo fa Yàllaahu, Yàlla na yéex. Sénégal goo xam ne ma ne la coono daf ñoo teggeeku, Sénégal goo xam ne lépp mujj, lépp nice, Sénégal goo xam ne dara cheru fi, Sénégal goo xam ne institution yeeg koom gi daal maar day taali daal, xel dal na ca. Yéen kaay bi dee média bi naan kon ma Mamadou Moustapha Ba, ban Sénégal nga nekk? Xanaa du Sénégal goo xam ne taxi yi mi ngi daal di tegu ci ndoddu consommateur gi, waaye jëfandiku yi ci réew mi di dund jaxannama goo xam ne mënee su ko wax. Yow kay booy wax neel Sénégal daanaka oxygène moo fi manqué, nooy askan wi foo tollu da nga koy dégg, ndax sonn rek, ndax daw bay bëgg dee, ndax coono ak àdduna goo xam ne nguur gu tële moo ñu ko teg. Tey ji yow mi nga xam ne yaa jiite wàllu finance gi, nga ni lan Sénégal a ngi dox? Sénégal goo xam ne ngir nga am ñetti doomu pend naari ndékki añ reer jaxannama la. Yow Mamadou Moustapha nga ne fi yey dox. Tribune naan kon ay Yàlla baax na. Yéeni kaay bi dee média bi naan man en tout cas ministère de l'Économie, Oulimata Sarr daal dina koy bàyyee Doudou Ka. Yéeni kaay bi naan man daal di bàyyee Doudou Ka nag ay projet yu am solo la ci koom gi, 13 ci réforme yoo xam ne daanaka day joyanti 69 ci convention, lu toll ci 1093 milliards ci xaalisu réew mi ñu dugal ko fa, 59 ci projet yu PPP, lu toll ci 2500 ci milliards ñu daal di ko fay def. Tribune yéen kaay naan kon terewul réew mi nit ñaa ngi xiif, ñi ngi mar, ñi ngi rafle. Les fa yéen kaay mel ni ku naan Doudou Ka nga naan dugg naa ci gém bi léegi mu mat, xëyug ndaw yi léegi ñu daal di ci wutuk saafara, njëg yu cher yi it saafara, croissance économique bu réew mi ma ne la dees na ci wutuk saafara, barza barzaq gi moom fas nañu yéene mu dakk fa Yàllaahu. Coonoog Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi koy jàmbat bés bu Yàlla sàkk, bëgg nañ ko dakkal. Sénégal bi nga xam ne bokk na ci réew yi nga xam ne seen avancement daanaka bu kakkatar la, Doudou Ka ne day dakk. Ndaw yi wax xëy suba ngoon guddeeg bëccëg day dakk. Moom suñu bopp ci wàllu koom daal fas nañ yéene amal ko ci réew mi. Daañu saytuwaat financement yi, jàppale FONGIP, FONSIS, DER, 3FPT ak ADPME, ndax Duudu naan loolee mooy tax koomu réewum Sénégal ñu mën ci dugal suñu loxo, te buñ ci dugalee suñu loxo mën koo joyanti. L'Observateur naan maan en tout cas àdduna wërngal këpp moo ami jafe-jafe, rawatina nag ci wàllu koom. Tribune yéene kaay naan kon moo taxit boulanger yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi nee ñu mburu moom fukk faaw ñu teg ko ci. Yéene kaay di média bi nag samp laaj: gouvernement bi nga xam ne moo ne woon day xeex njëg yu cher yi, anam gouvernement goo xam ne saa bu leen askan wi soxlaa ñu ne peccet daw. Walf Quotidien naan ko déet, fi mu ne kay ministère bu commerce nee na ñiy lakk mburu, ma ne la mburu du yokk ci réew mi. Ministère du commerce ne leen seen yokku mburu googee ngeen bëgg, tegu leen ko ci benn norme. Xool kay seen teeyaayu bakkan ne da ngeen di xëy xëy yokku, te yokku googee ma ne la du am ci réew mi tey, du fi am ëllëg. Dakar Times naan maan joxante lenge yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Thérèse Faye naan jël naa lenge, waaye fi mu ne sama mbébét mooy lenn: fexe ba Sénégal daal di avancé. Serigne Gueye Diop ci L'évidence yéene kaay naan man candidat la, waaye avancement Sénégal fi mu ne moom moo ma ñor. Yéene kaay bi naan man maire bu commune bu Sandiara dalal xelu waa Sandiara yëpp, tey jii moom mooy dagaan baatu réew mi. Walf Quotidien naan kon waxtu woowu moom Ousmane Sonko ci boppam daal dinay soobuwaat ci xiif gi. Vox Populi naan kon day jàppale détenu yi nga xam ne daal dinañ leen di jàpp moom Ousmane Sonko. Waxtu woowu L'Enquête Quotidien naan man ca Casamance yëngu am na fa, ndax agent judiciaire bu état bi ci boppam daal dinay deltu ginnaaw ci coow li la mu bëggoon engagé Ousmane Sonko ba atteem gi daal di tàbbi géej, daal dina ciy deltu ginnaaw. Tribune yéen kaay naan kon en tout cas la ma waxoon rek, fi mu ne daal nguuru Sénégal nit ñu dëjuwaatee ci nguur gi la ñu xool, waaye joyante askan weeg seen jafe-jafe taxu leen jóg. La Voix du Sud ne déglu ma, xam nga ci jamonoy Abdoulaye Wade am na fi ancien ministre boo xam ne dafa andi woon ab mercenaire, jëlee ko Afrique du Sud andi fii ci réew mi, te objectif bi nag moo doon mu faagaagal président Macky Sall. Mercenaire boobee ba mu deltoo ginnaaw ci contrat bi, moom lañ bëggoon faagaagal daal di koy téye ci réew mi. Gannaaw ba mu woowee Félix Nzale, jamono joojee Félix Nzale day moo jiite woon rédaction bu Tribune, te jamono ba dee média nekkee ca corniche ba, ne ko boo ma jàppalewul ñu faat ma fayallaahu. Moom Félix contacté ministre ba, ministre ba ni ko déet, ñun koy pexe bu ñu dëjee président Abdoulaye Wade ci nguur gi la ñuy wër, naka laay def ba lii du génn? Félix ne ko lenn rek, na waa ji deltuwaat réewam. Waa ji deltu réewam daar daar laataa muy am 2 Fan. Félix ne ministre boobee tey jii maa ngi koy gis muy rogo jeeru président Macky Sall, wër ko ndomb ba mar day taali. Te buñ ko laajee, waxam génn la, moom moo di fexe ba président Macky Sall mii du ñàkk nguur gi. Léegi yan pexe la ñuy def ba du ñàkk nguur gi? Moom mooy coow li. Yéen kaay bi naan maan xaayaan ku dégg séeréer, président Macky Sall mii bu dee day ngoy ci nguur gi, naka la ciy ngoyee? Félix naan kon président Macky Sall, xoolal sa entourage. Vox Populi naan maan en tout cas parrainage yi moom mi ngi wéy ngir Amadou Ba. Ca Pikine, ministre maire ba Isaaxa Diop soobu na ci campagne ngir jàppale Amadou Ba. Woo militant yi nag ñu daal di tàmbali parrainage googee ngir jàppale Amadou Ba. Walf Quotidien naan kon parrainage citoyen nga xam ne Ousmane Sonko moom la bëgg, Amadou Ba bëgg ko, Khalifa Ababacar Sall bëgg ko, mbaadu doon ab barrage ci ñi nga xam ne duppee nañu leen ay outsider. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bu coalition Nekkal Askan Wi ne man candidat la, waaye parrainage bii ma ne la mënuma caa ñàkk wax. Am na nag ab projet de loi boo xam ne déposé naa ko diggante article 57 alinéa 15 ak 16 ba. Dañoo bëgg nag képp koo xam ne da ngay soobu ci parrainage nga defub caution. Képp ku ñu jox parrainage, la ñu sàkku ci yow amoo ko, nga ñàkk caution ba. Ndax nag loi bu yees bii nga xam ne tëgg nañ ko ci Assemblée nationale wote ko, kenn ci 230 candidat yi nga xam ne jël nañu parrainage ba bu làqu woon Yàlla tere fa Yàlla wër. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly daal di ne moo taxit attention de, La Voix du Sud ne attention de, élection présidentielle yi daal mën nañ ko dàq à tout moment. Bàyyi leen ko xel yéen Sénégalais yi. Tribune yéen kaay naan bàyyi leen xelit Géejawaay of nag ma nga tàmbalee audition yi ngir xool nag témoins yi, déglu leen ci suuf soosé nga xam ne ña ngi koy daal di caxat-caxatee. Libération yéen kaay naan man Mame Diarra Diouf, directrice des loisirs ca ministère du tourisme bu Mame Mbaye Niang, taxawal na programme loisir pour tous, activité yoo xam ne Sénégalais yi soxla nañ ko ngir fàtte, waaye tam soob seen bopp ci loisir yoo xam ne mën na leen andil nooflaayu xel. Réew mi quotidien daal di may xamal ne moom président Macky Sall day ma ngay wax coow la ca Israël ak Palestine. Le Soleil yéene kaay naan man Sall kay ma nga naan coow li loo ci manti dégg it ngànnaay ci boppam faju ko. Libération yéene kaay naan man luy faj askan wi saafara gi la ñuy laaj, ndax nag ñetti xale yoo xam ne ci lycée la ñu bàyyeekoo, ñoom la benn tracteur daal di jaar seen kaw ca taset, ñu daal di faatu faatu gu metti. Moom gendarme ba da koo arrêté, dowalkat bi ne wala ba bloqué. L'Observateur naan ko déet, ñaari tracteur ci boppam ñoo doon xëccoo ci tali bi di njëkkante. Lii tax nag ñu daal di jaar ci ñetti xale yu jigéen, ñoom ñett ñëpp faatu ci saasi. Kenn ki moom daf ci am gaañu gaañu, ñu daal di dagg tànk bi ci saasi moom it. Ak lu mën a mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Moom gannaaw ba mu rafetloo li nga xam ne moo di nomination, nee na daal noppi na ngir relever défi bi, waaye nag di tàllal loxo ñi nga xam ni ñoo di agent yu ministère bi. Ministère bu développement communautaire, solidarité nationale, équité sociale ak territoriale xam ne sax ëmb na ay projet ak programme yu takku yu demee ni que Promovilles, PUDC, PUMA ak CMU.
Cheikh Ahmed Tidiane Seck si fàttali beneen passation de service am na. Modou Diagne Fada installé nañ ko ci fonction ministre des collectivités territoriales, aménagement du développement des territoires, daal di fay wuutu Mamadou Talla. Ñu junj ko ci ndorteelu bi la jotaay xibaar. Fédération nationale des boulangers du Sénégal, seen bëgg-bëgg moo di ñu yokk kilo mburu mi teg ca 10 dërëm. Mu mel ni kon nag loolee dañoo gis ne ñoom boulanger yi fi mu nekk nii ci ay jafe-jafe la ñu dund. Njëkk li mënatul wëy, ndax nag lakkum courant bi jéggi na dayo te courant bi dafay gën di cher. Boulanger yi dem ci ganox taskatu xibaar yi, la ñu bëgg nee na ñu gën a organiser secteur bi ngir nag mën a xeex anarchie bi si ne ba noppi it nee nañ dàqu ñu benn yoon ak yëngu-yëngal, maanaam grève boo xam ne nii bu fekkee seen ak sàkkuteef antuwul. Ñu ànd seet Tidiane Diallo, Germaine Dior.
Taxe yi ñu teg ci intrant yi ak yokkute njëgum courant bi, lii moo waral boulanger yi di interpeller kilifa yi ci situation bi.
Levure bi ñu jëndee, levure bi gën a yomb laa wax, mooy levure bu wow bi. Bi ñu jëndee doon jëndee 18 000, léegi dem na ba ay 30 000 si ay yenn marques yi, am na sax ba 35 000. Sax ni même sax papier yokk na, papier yi léegi ay 800 nga doon jëndee, léegi yaa ngi 1500. Xorom sax dafa yokk, sel iodé bi.
Ndogal yi ñu jëloon ngir réglementer secteur yi, kenn appliqué ko ci terrain bi. Loolu tamit ñu ngi koy dénoncé.
Dama bëgg nga leer ni anarchie bi gis ngeen ko, maanaam mburu yi ñu ngi koy jaayee si boutique yi jaaduwul, ñu ngi koy livré jaaduwul.
Boulanger yi nag di xam ne bëgguñu yokk njëgum mburu bi. Léegi nag lenn rek lañu bëgg.
Woote conseil régionaux pour mu réunir. Suñu droit la. Gën saa néew 10 dërëm la ñuy laaj si njëgu mburu mi, parce que mooy li jaadu. Bu ñu xoolee yokk-yokk yi, mooy li jaadu. Waxuñu dañuy ñëw yokk mburu mi léegi 10 dërëm de, waxuñu loolu de.
Su fekkente indi ñu saafara ci seen revendication yi, ñoom nag nee nañu dañuy jël seen responsabilité, dax ko ñu dem grève.
Tidiane Diallo, ministre bi ñu dénk wàllum jënd meex njaay mi, tontu na, nee na ba fii ñu toll amul genn yokkuteg mburu nga xam ne waxtaane nañu ko wala dëgmal nañu ko. Abdou Karim Fofana mu ngay fàttali kon révision prix njëgal mburu mi daanaka dañu ko homologué, te nag yokkute gi dafa am si yoon wu mu mën a jaar. Ay kàddu la yu mu dénk Fatoumata Diop ci téléphone.
Gouvernement du Sénégal jàppul tey, jàppul ëllëg yokk mburu fii ci Sénégal, ndax li nga xamante ne moom mooy mburu, bu ñu waree yokk njëg bi, mburu dafa bokk ci li ñuy wax prix homologué. Donc bu amee lu ci yokk, état moo koy décider, du boulanger yi ñoo koy décider. Ñaareel ba, bu fekkee ñoom ci seen liggéey dañ cey gis lu yokk wala loo xamante ne ci doxalin bi wala ci njëg yi ñuy jëfandikoo, moo xam courant la, moo xam farine la, léegi dañuy ñëw wax ñu ko, ñu waxtaanee ko, ñu xool dañ koy saafara. Yokk bi 2022 ba 2023, njëgu mburu jàpp nañ ne waroon na egg ci 65 dërëm. Lu tax boobu ba léegi mu yem ci 35? C'est parce que état du Sénégal ci budget bu toll ci 60 ci ay milliards la jël ngir saaku farine bi waroon jar 6000 bu manqué 200, mu jar 4000 bu manqué 200.
Mën nañ xaarandi ay waxtaan ñuy dox si diggante ak gouvernement bi ak nga xam ne di boulanger.
Waaw, waxtaan yi lu yàgg am la, mosul dog. Xanaa kay gën koo def rek buñ ko bëggee suba ci suba, première heure ñu ngi leen di xaar ñu.
Ubbil na leen ay buntam buñ ko déggee ne kon bu dee waxtaan mu ngi leen di xaar ñu toog ñu waxtaan, waaye ñoom waruñu mën a toog di menacer ne seen sàkkuteef bu antuwul mën nañ dem ci grève.
Oui, parce que ñoom bu ñu demee grève wala bu fekkente ne état bi dégluwu leen, état bi amul solution ci seen jàmbat, xëy na li nekk seen solution moo di dem grève, alors que dem grève arrangé wul nit ñi, arrangé wul population bi. Donc li ma waxoon sànq rek laay waxaat: état bi, puisque ministre bi ci boppam nee na tey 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 bu ñu bëggee, bu ñëwee ñu ñëw waxtaan, mais état bi na leen woo, parce que boulanger yi loolu la ñuy xaar en fait, loolu la ñuy xaar depuis 2-3 fan ñu ngi ñaxtu, mais état bi daf leen war a woo: yéen li ñuy dégg, li ngeen di jàmbat lan la? Kaay leen toog. Mais doo xaar nit fëgg, ñëw fëgg sa buntu. Woo ko kay, bu fekkente ne yéene nga ko jàmm, bu fekkente ne yéene nga askan wi jàmm, woo ko ngeen toog. Nga ne lii nañu seet kon nu mu gën a gaawee, ñu dajale gaay yi nga xam ne ñoom ñoo war a daje, commission bi war a daje, ñu toog waxtaan, xool lan moo fi nekk, ñu xamal leen, parce que moom déjà mi ngi jiital ne état bi au moins def na ci farine bi lu tolloog 60 milliards. C'est un effort. Xëy na moo tax sax ba depuis quelque temps xëy na mburu mi yokkul, parce que en fait boo demee jënd benn miche mburu ca boutique ba wala ci kiosque ba, am na loolu état bi fayal ci miche mburu boobee. Mais est-ce que loolu dina doy wala du doy? Bu boobaa ñu toog waxtaane, ku ci nekk xam également sa responsabilité, ku ci nekk xam loo ci mën. Mais faut pas que ñu bàyyi askan wi nii ñoom ñaari di ping pong diggante boulanger yi ak ministère du commerce, ñuy ping pong, askan wi du xam fan lay féetee. Parce que bés bu ñu nee grève am na, boulanger yi ñoom ñu ngi ci grève, bu boobaa l'État sera obligé de les appeler. Mais balaa ñu fay yegg, askan wi ci boppam moom moo nar a sonn. Donc pour man daal, solution nañ ko lijjanti, ñu lijjanti solution, lijjanti jàmbar. Bu dee problème mu courant bi la, ñu xam ne tam yëf yi dañ ko war a gën a généraliser, mu gën a yaatu ba ñëpp mën cee jot, parce que ni boulanger yi sonne noonu également la borom kër yi sonne, noonu la usine glace yi sonne, noonu également la yeneen secteur yoo xam ne courant la ñuy utiliser, ba ci boutique bi nga xam ne ma nga ca koñ ba di charger woyofal wala di am facture. Mais bu courant bi yokkoo, mais ma mbay jàppal ne ñooñee ñëpp ci ndoddu askan wi lay delluwaat, parce que borom boutique bi dina bëgg en plus de bénéfice am, comme facture courant am yokk na, dina xool nu muy def jouer sur les prix ba xëy na mu mën a compenser électricité bi nga xam ne da koy fay. Grande surface bi, ce sera peut-être pareil, usine glace bi, ce sera peut-être pareil, parce que lépp finalement ci majorer prix lañ jëm. Et bu ñu naree majorer prix ci mboolem secteur yi, saa waay du sotti de, du sotti. Kon pour man daal, la balle reste dans le camp de l'État, le ministère du commerce. Comme ubbi nañu seeni bunt, mais dem leen ñaan rek bu ñu xaar gaa yi ñëw fëgg, nañ leen woo. À la limite sax ñu dem jëli leen, ne leen kaay leen toog, wala sax ñu fekki leen, parce que ñaari fédération boulanger ñoom am nañu siège, na fa yónnee ay ndaw. Direction du commerce intérieur mi ngi fii, régional commerce bu Ndakaaru mi ngi fii, ñoom ñëpp mën nañoo anticiper sur le processus.
Lu am Ñu waxtaanee kon société Dakar Dem Dikk, ñu ngi ci ay jafe-jafe, ndax boo jëlee 100 bus yi, daanaka 60 yi dawuñu, jaguñu.
Ci li ma xalaat.
Boo ko weddee, xoolal bus yi nga xam ne ñoo jaabante ci banlieue bi Ndakaaru Njaay bi, daanaka bu dee 200 bus, 50 rek ñooy daw. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde.
Ndax société de transport national bi di Dakar Dem Dikk dafa nekk ci jafe-jafe ci wàllu koppar, loolee mën nañ koo jàpp. Ci fan yi nag nemmeeku nañ ne clientèle bi, moo xam fii ci Ndakaar wala ci biir réew mi nag, dañuy am ay jafe-jafe ngir mën a jotee ci yooyu les bus. Retard yi nag ak annulation yi bëri lool. Suñ sukkandikoo sax ci yenn ci ay xibaar, ci 100 boo jël ci parc automobile bu Sénégal Dem Dikk, daanaka 60 yi ci woto ya dañoo daal di panne. Panne yooyu nag ñu ràññee ci li nga xamante ni mooy défaut climatisation wala sax pare-brise. Naka noone laataa ñuy départ, daanaka daañu am 3 jàpp 4 waxtu jëm ci ay retard ci seeni dépôt. Lu ni mel nit la ñuy ràññee ci transport interurbain bi ci biir Ndakaaru. Daanaka 50 ci ay bus dong ñooy génn bés bu Yàlla sax diggante dépôt bu Thiaroye ak Ouakam. Moo ne tolloon na ci 200 ci ay bus yi nga xamante daan na daw ci biir Ndakaaru. Ni lu ci ëpp ci oto yi dañoo daal di panne te seeni pièces de rechange la ñuy amagul ba jonni tey. Moo ne benn ci ancien directeur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bopp boobu la société xam leen nag boo mooy société bi dana tàbbi ci guuta te lenn du ko waral nag lu dul ay doxalin ci wàllu politique.
Parking automobile bu xanaa Dakar Dem Dikk moom la ca des bareetul, ndax boo jëlee 200 bus ñe nañ ci banlieue bi, ña cay daw 50 képp ñoom ñooy daw. Kon nag yesa des anañu, dañoo yàqu wala kenn réparé wu leen, ana lu waral lool?
Waaw, foofu la réponse su peut-être direction bu Dakar Dem Dikk waroon na nekk lu intéressant, mais malheureusement amaana mënuñu ko déglu. Mais li leer ba leer.
Tontom moom Mame Diarra mooy responsable communication bu société bi, nee na bus yu bari dañ leen saccagé ci durant manifestation yi amoon.
Waaw, bon, c'est vrai que loolu gisoon nañ ko et yàgg nañu sax di alerter, yàgg nañu di wax Dakar Dem Dikk. C'est vrai que def na ci campagne, ñu bëri également wax nañ ci bu manifestation amee ñi ci loru bokk na ci waa Dakar Dem Dikk. Seen ñaati bus la ñu lakk, seen ñaati bus la ñu yàq, yenn yi lakk nañ leen fii Ndakaaru, yenn yi nga xam ne mi ngi doon génn am na yoo xam ne gars yi kar nañ leen ci yoon wi, toj vitre yeeg bënn pneu yi, yooyu yëpp am na. Mais Mambay, gestion ou parc de transport, société de transport public, mais prévision la également. Parce que mënoo importer ay bus, mënoo jëlee ay bus bitim réew te indiwoo pièce de rechange. Parce que au moins di nga calculer ne bus bi dina mos a panne, te xëy na sax boo waxtaanee ki nga xam ne moo ko defar wala ñeneen ñi koy utiliser, dinañ la wax ne kat genre oto bi lii mooy faral di nekk paanam. Te sur cette base nga def ay prévisions, indaale ay pièces de rechange, wala de temps en temps nga koy commander, di gérer sa stock, di xam fan la toll, bus yi di mën a daw. Parce que bu fekkente ne 100 bus mooy génn par jour, amaana fii ak semaine, ñaari semaine, benn wala ñaar dina panne, mu des 98. Mais balaa bul xaar beneen bus di panne, réparer ñaar yi nga xam ne doxuñu, nga xam ne da nga leen di immobiliser s'il le faut 24 heures ou 48 heures, ñu réparer leen, ñu delluwaat ci circuit bi. Mais boo naree xaar ba bus yu bëri taxaw ngay doog a wax ay pièces de rechange ak ay lii ay lële, non, c'est un peu compliqué. C'est un peu compliqué pour man. Mais quoi qu'il en soit, Dakar Dem Dikk dañoo war a mën a am stock. Xaw ma nag exactement ñoom seen stock fu mu toll, ndax prévoir nañ ko wala prévoir uñ ko, mais mënoo fi importer ay bus ba pare doo am lu koy mën a defar. C'est vrai qu'il y a des mécaniciens, c'est vrai que ñun au Sénégal xarañ nañu, société concessionnaire yi également ñu ngi fi war cee mën a jàpp. Mais je pense que côté boobu li waral dëgg-dëgg bus xaw a manqué ci Ndakaaru, je pense que beneen problème la, mais du peut-être yemul rek ci lakk geeg yooyu, parce que depuis le mois de juin quand même xanaa am na yenn yoo xam ne rafistolé nañ leen ba peut-être mën leen remettre dans le circuit, mais bus yu bëree bëri mënuñoo taxawee noonu. En tout cas mbir mu ñu jeer a gëstu la, ñu gën ko également leeral nit ñi, et j'invite justement la direction de Dakar Dem Dikk peut-être ñu gën cee communiquer pour vraiment expliquer nit ñi li ci am. Parce que bu fekkente ne liggéeykat yi wax nañu, liggéeykat yi ñu ngi joxe yenn information yi, mais li des fa mu war a leere mooy la direction expliquer nit ñi fan la yëf yi yem. En attendant peut-être ñu xam dëgg-dëgg lan mooy doon seen réponse, ñu encouragé waat rek liggéeykat yi, parce que c'est pas encore évident pour ñoom. Gisoon nañu Dakar Dem Dikk fi mu toll woon ci ay at ci ginnaaw, mais depuis un certain temps mel na ni daal yëf yi moom doxatul, et cette impression là vraiment baaxul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor actuellement.
Beneen kër bu doxul ñu war ko suqali moo di kër gi di La Poste. Groupe La Poste ci boppam fu mu nekk ak ay partenaires am toog nañu waxtaan, taxawal benn document stratégique bu nga xam ne buñ ci sukkandikoo daanaka kër ga daañ ko yëkkatiwaat, te yëkkati boobee ñu ngi ko xayma ci 100 milliards suñuy koppar, buñ sukkandikoo ci directeur bu groupe La Poste. Liggéey ba nag fa ñu war a gën a mën a bàyyi xel moo di maanaam gën a yokk, waaye maanaam diversifier li nga xam ne mooy offre bi, wàllum gouvernance institutionnelle bi ñu numériser ko ba noppi amélioré ko. Directeur bi nag moom Mamadou Diaité dénk na ci ay kàddu Alassane Balde.
Poste, sunu plan stratégique ni ñu ko tëralee, il faut ñu commencer par recapitaliser Groupe bi, maanaam société mère bi. Recapitalisation boobu ñu ngi ko xayma ci 100 milliards, 70 milliards ak lu ci teg. Muy bureau de poste intelligent, muy place market, muy courrier, modernisation tri de courrier ak yeneen. Yooyu aussi dafa soxla jumtukaay yu bees, dafa soxla liggéeykat yu xarañ yu am formation, mais dafa soxla aussi koppar yoo xamante ne il faut pour ñu mën a former liggéeykat yi, il faut ñu am koppar. Pour ñu mën a am jumtukaay yu bees, faut ñu am koppar. Également koppar bi dafay laaj, dañ koy soxla pour mën a exploiter entreprise bi.
Ngoog Simon, kër gi di groupe La Poste, en tout cas 100 milliards la ñu yittewoo ngir yëkkatiwaat ko. Koppar diis na de, te kër gaa ngi ci ay jafe-jafe yu doy waar.
Mu ngay jaaxee kay. Depuis bi ñu fi waxee scandale yi nga xam ne moo fi amoon, recrutement personnel, kër gi dañ koy taxawalaat ba ñu indi directeur général bu bees bi. Mais depuis lors également processus bi fan la toll?
Parce que ñu doon audité ba pare doog a waxaat beneen enveloppe bu ñu war a tegaat ci table.
Oui, je crois recapitalisation, xaw ma lan, wàññi personnel bi, loolu yëpp fan la toll? Fan la toll? Est-ce que processus bi ñu ngi ci? Est-ce que lancé nañ ko? Échéance bi ñu joxoon, est-ce que mën na nekk wala mënul nekk? Mais quoi qu'on dise, poste moom dafa war a mën a dem. Mais puisque am nañu xelu vraiment adapté ko ci contexte bi nga xam ne ci lañ nekk, parce que poste jamono def ko raw. Loolu moom dañ koy waxaat. Poste ay jamono yooyu li ci ëpp ay lettres lañ ñu doon posté foofu, facteurs yi di ko déposé ci biir koñ yi, di ko yóbbu ci biir nit ñi, di ko yóbbu ci service yi. Mais depuis ay jamono presque lettre amatul, parce que lépp mi ngi doxee ci portable yi ak ordinateur. Fii ngay toog nga am sa yóbbante bu jëm fii ba France, nga yóbbante ko léegi léegi, borom jot ci. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc poste bu demee ba jamono raw ko ci côté boobee, da ngay xëy te looloo daloo liggéeykat yi, doo def dara, te pourtant fin du mois ñu sàkku lu.